Maanaam kon nit day nekk yéefar bés bu waxee ne diw Yàlla la, wala diw mooy sama borom, wala diw mooy sama Yàlla, loolu da lay génne si diine ji. Kon kufru la. Walaqad qaalu kalimatal kufr, lu ci topp wa kafaru baada islaami. Yàlla mu ne wax nañu baatu keefar, ñu génn si diine ji gannaaw bi ñu nekkee jullit, tey jii ay yeefar lañ, ndax dañu ne diw mooy Yàlla. Mi ngi noonu, kalimatu kufr mu ngo. Foofu la ñu wax bi ci topp. Yàlla mu ne fàttaliku leen, fàttali nit ñi yow Muhammad alayhi salaatu wasalaam si alquran, fàttali nit ñi keroog bi Yàlla defee kollore ak yonente yi. Kollore gi mooy lan? Mooy ne Yàlla jël na kollore ak Muusa, jël kollore ak Nuux, jël kollore ak Isa, jël kollore ak Saalih ak Shuayb ak Huud ak Loot ak Zakariya ak Yahya. Ñoom ñépp Yàlla dafa am lu mu signé ak ñoom yonente yooyu. Mooy lan? Mooy ne am na yonente buy ñëw, mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bu ñëwee na ngeen ko gam te na ngeen ko dimbali. Mu ne Yàlla mu ne yonente yi, ndax signé ngeen loolu? Ndax d'accord ngeen ci loolu? Yonente yi d'accord. Yonente yi yépp kon dañ leen digal, Yàlla da leen digal ñu gëm Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla da leen digal ñu jàppale Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla ne leen ndax nangu ngeen? Ñoom ñu ne nangu nañ. Yàlla ne seede leen, man seede naa. Kon nag ab yonente buñ koy digal mu topp Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, buñ koy digal mu bëgg Seydina Muhammad, rawatina ñun jullit ñi nga xam ne ñun ñoo nekk xeetam te ñun duñu ay yonent. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na Seydina Omar benn jour, mu ne ko Moussa bu ñëwaatoon sama gannaaw lay topp, man lay topp. Même Moussa bu ñëwaatoon ci kaw suuf day topp Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax Isa bu wàccee day woote ci diine yonent Yàlla Muhammad, muy diine islam sallallahu alayhi wa sallam. Ñu dem ci aay bi.